Non, ma ne kan moo la ne kan moo ne
Waaw, wuy ma, wuy ma, waaw, wuy ma. Waa léegi wuy ma, waaw léegi wuy ma.
Waaw.
Matul, yeggul, léegi continuer feneen, ñëwal feneen.
Waaw, léegi dama bëgg point boobu ñu laal ko parce que point bi nga laal noonu dafa sensible. Parce que en tout cas boo toogee Waaw, non, attends.
Da nga ni mat waaye yow nee nga matul. Ok.
Non, waxuma matul, attends.
May nañ la ko.
Parce que boo toogee ci live ñu bëri di la déglu, dafa am yoo xam ne dafa mel ni da ngay réeral. Te li nga wax noonu dafa jaral leeral. Mënu ñëw tëb tëb rek nga jékki-jékki nga ne waa matul nañu jàll foofu.
Lan laa réeral?
Non, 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 foofu dafa sensible.
Leeral ko. Mat yow da nga ni mat
Mais dama ne
Léegi Mokiis.
Alxuraan mat na balaa yonent bi di
Maa waa attends, non, damay wax ak benn nit rek, na ma benn nit wax ma kii ko ñu leeral foofu noonu.
Man ngay waxal, dama ni la Voilà, wala waxal ak
Moo tax ma bëggoon nga déglu tuuti.
Léegi yow laay waxal wala si Modou laay waxal? Dama bëgg rek kenn ñëw ñu toog ñu wax.
Xaaral. Waa déglul tuuti rek. Incha allah déglu tuuti ma am lu ma la wax.
Parce que ma suba sànq ba léegi maa ngi dégg ay erreur yoo xam ne maa ngi ci suuf mais
Léegi déglul Ibrahima.
Waaw, dama la bëgg a wax tuuti. Léegi déglu ma tuuti rek.
Ñëwal, waaw, maa lay déglu. Waaw.
Xam nga yonent bi Yàlla daf ko yónni
Ci lu wér.
muy dawal mission wam, aaya yi di wàcc, saar yi di wàcc.
Wàcc mooy fu mu doon jógee?
Yàlla dim ko déglul rek. Yow kay alxuraan moo wax, Yàlla moo wax daan ni moom moo dugal alxuraan ci dënnu Jibril, noonu la waxaate ni moo dugal alxuraan ci dënnu yonent bi.
Ak saa ñëwal ñëwal.
Loolu suñ borom moo ko wax. Léegi déglul nag ma wax la lu leer.
Maa ngi lay déglu.
Yonent boobu wàccel nañ ko aaya, wàccel nañ ko saaru lëmb, di ko def noonu, di ko def noonu, di ko def noonu ba suñ borom wàccee ci aaya yooyu mu koy wàcceel, mu wàcceel ko ba wàcceel ko ci aaya boo xam ne ci biiram mu ngi koy wax naan ko al yawma akmaltu lakum diinakum, diine ji matee na ci yow.
Waaw.
Te diine jooju matee ci yonent bi nag, maanaam mooy amul lenn loo xamante ni nii lu ñu war a def ci diine la te nekkul Muhammad, kon ci moom la wàcc.
Waaw, d'accord, léegi waaw.
Léegi nag boo dégloo tuuti rek ak maanaam xaaral tuuti ma expliquer rek, bu fekkee dégloo nga ak xel carrément, xam nga li la Modou di wax lenn kese la.
Waaw, ñëwal, waaw, bàyyi ma déglu la. Lu ma wax?
Yàlla mi moom diineem, Yàlla mi moom diineem
Waaw.
yónni yonentam, moo wax daat ne yonent bi de diine bi matee na ci yow.
Dëgg la.
Yonent boobu dund ba jóge fi,
Waaw.
centaine d'années après am ku ñëw di yoonal ci diine loo xamante ni nii luñ ne matoon na ba pare.
Waaw.
Yow loolu noo ko déggee yow, selon yow rek?
Waaw, da nga ma laaj. Merci beaucoup. Léegi dama bëgg leen nga déglu ma nag comme ni ma la déglu woon nii.
Waaw.
Xam nga léegi bu ñu waxee Modou Gueye ci biir waxam dane téere bi ma téere bi mat na parce que boo ko bëggee xam da ngay dem référé ci téere bi.
Bisimilah kay.
Ma la bëgg a xamal ne téere bii muy référé yow bu yonent bi ci dundam instant bi boo ko yeewoon mu dekki, boo ko wanee livre bi du ko xam.
Ah bon?
Parce que bàyyi déedéet. Parce que bàyyi ko fi.
Kon ñun téere bi ñu topp du waxu Yàlla.
Dama ne non, waxu attends, c'est que ni ma dégloo sa waay nii dama bëgg ngeen dégloo ma bu baax.
Waa déet.
Dama ne non, déglu waa oh.
Da nga ne yonent bi bu jógoon tey téere bi yonent bi xamu ko.
Dama ne téere bii nii ngeen ñu yor nii ñun du ko dajale nii du ko jàng nii yonent bi bàyyi ko
Waaw, non, bi ñuy jàng bii boo demee jàkka ji kaamit bi ñu lay jox yonent bi xamul boobu.
bi ñu ubbi nii yonent bi bàyyi ko fi.
Xamul liñ ci bind du waxu yonent, du waxu Yàlla.
Xamu ko. Non, dama non, attends, déglu, c'est que bu may wax boo may wax pour tontu doo comprendre li may wax.
Ñëwal, waa tojal ñëpp.
Waaw, da nga may boo ma da nga may teewlu rek. Alxuraan mat na, man na ci dënnu góor Yàlla yi nga xamoon dama doon jógee yonent bi ba yonent bi jël xam-xam boobu def ko ci ñoom. Ñoo nga xamoon ne ñëwoon nañ wuy si yonent bi. Alxuraan matee na foofu. Matoon na ci ñi nga xam ne nanguloon nañ yonent bi ci jamonoom bi ñuy dund, ñu ko wuy si woon ba yonent bi def ci ñoom leer googu noonu. Alxuraan foofu mat na sëkk. Mais alxuraan matul ci ay këyit. Parce que yonent bi ba muy dund ci dundam lii ñu dajale nii nii tey di ko jàng nii, yonent bi nee naa la ci dundam moom bàyyi ko fi. Parce que moom ci boppam sax ci dundam nee nañu woon illettré la woon, mënul bindu turam, mënul lire. Yonent bi indiwu fi livre. Attention ci ah
Kan moo ne yonent bi, mais kan moo ne yonent dafa indi livre? Kan moo ko wax?
Waaw, non, xam nga sànq bi ma la laajee da nga maa joxoñ téere bi.
Dama ni la sëriñ bi, dama ni la man je waaw, dama la poser une question très claire.
Yaa ma ko joxoñ, n'est-ce pas? Ñëwal.
Kaamil bi nekk Sénégal, nekk ci àddina bi yëpp, nga ne yonent Waaw, bu wàcc, mais yonent bi bu wàccoon tey kaamil bi nekk ci àddina bi dina ko dëggal wala du ko dëggal?
Yonent bi bàyyi ko fi. Xamu ko. Non, xamu ko. Dina ko dëggal ak du ko dëggal.
Waaw, dama ni mais dina ni bii est-ce que dina yonent bi dina ni bii baax na wala danaan bii baaxul?
Waaw, doo attends, non, attends, dina ko dëggal ak du ko dëggal. Waaw, loolu dama ne la yonent bi bàyyi ko fi. Amaana mun na ne baax na wala baaxuma. Xam nga loolu noonu.
Mais yow te waaw wuy ma bi mu yonent bi ñëpp xam nañ
Waa déglu.
Lu mu ci jàng lu mu ci jàng dana xam ne lii moo ko fi bàyyi woon.
ni dee na après ñu
Waaw, da nga may laaj.
Lu mu ci
Non, da nga ma
dee na après dama ne
jàng dana xam ne lii moo ko fi bàyyi woon.
bu ma laajee da nga may bàyyi ma répondre.
waaw tontu ma rek. Dama ne nga tontu
Lu mu ci jàng dana
C'est que ni nga bëgg ma répondre
ma yonent bi
xam ne lii moo ko fi bawoon.
lee doo comprendre.
su ñëwaatoon fii ñëw dem fu mel ni Tiwaawan wala Touba wala Màkk, ñu toog ñu génne kaamil bi jàngal ko ko.
Dina ne lii bàyyiwuma ko fi woon wala du bii laa leen jox indi loon.
Modou Gueye,
Dina xam ne lii moo ko fi bawoon.
Modou Gueye, gis nga boo laajee nit,
Dana ko xam wala baax du ko xam.
ma ne boo laajee nit da nga koy bàyyi mu wax. Ni nga bëgg ma répondre lee ñi ñuy déglu duñu comprendre, yow doo comprendre, parce que dañuy indi werante rek. Dama ne Alxuraan mat googu yonent bi naan mat na, boo tooguloon fa mu toog mat googu doo fa jote.
Lii doon
Alxuraan mi ngi matoon ci Alxuraan mi ngi mat sëkk ci dënnu góor Yàlla yi.
góor Yàlla ban?
Alxuraan bi non, ñi nga xam ne yonent bi, xam nga la mooy góor Yàlla?
Ban góor Yàlla? Ah,
Di n'importe quoi,
Góor Yàlla mooy ñi yonent bi fekk, yonent bi mooy ñi, attends, ma bàyyi ma la ma laaj, daa ma leeral la.
vraiment, di n'importe quoi.
Waaw, merci beaucoup. Góor Yàlla mooy ñi nga xam ne yonent bi dafa leen fekkoon ñu nekk ay yéefar, gëmuñu woon Yàlla, mu ñëw xar seen dënn yi def ci leer, génne ci lëndëm, comme moom ni ñu ko defalee moom ci boppam moom. Loolu loolooy góor Yàlla mooy, bien sûr, loolu baatin la, loolu du saayir.
Kan moo xar seen dënn? Yonent bi. Ma ni du dëgg, ma ni du dëgg. Yonent bi xarul benn dënn, xarul benn dënnu nit.
Ci Yàlla.
Arrêté.
Waaw, léegi nag xar dënn boobu noonu nag yow xëy na yow yaa ko jàppee paaka ak leen set.
Ah, ma ne il faut arrêter. Yonent bi xarul benn, ku mu xar sa dënn nga dee. Il faut arrêter.
Waa déglul ma wax la ni mu doon xaree dënn yi, maa wax kay damay laaj.
Ci Yàlla, ci Yàlla,
Waaye ma ni may ñu waay tamit ah moom yonent moo doon xar ay dënn ñu waxatee gi nii.
Waaw, xam nga la mooy xar dënn? Xanaa déggoo ñu ne
ci Yàlla.
Waaye mais sëñ bi, xoolal xoolal, waa daaneelal daaneelal.
yonent bi xar nañ dënn ba génne fa. Waa non da waa non, attends, léegi nag.
Ay góor Yàlla, yonent bee xar dënn, yonent bi dafa xar dënn.
Waa non, da ngaa déglu li may wax de, li may wax da nga bëggul déglu de. Boo ma déglu rek dinaa la wax, dinaa la leeral li may wax. Boo déggee ñu ne xar dënn moom ci boppam sax defal nañ ko moom yonent bi. Loolu mooy maanaam ñu génne lépp li nga xam ne mooy ayib ci moom def ci moom.
Moom mënul, moom yonent bi mënul woon loolu ngay wax nii, loolu ngay wax nii yonent bi mënu ko woon.
Yonent bi mënul xar dënnu kenn, xar dënn
Non
Yonent bi Yàlla moo ko ni, Yàlla ci boppam moo ko ni demal ni nit ñi yow
dugal ci dara mënu ko. Yow yonent bi jàngul mu naan moo na xar.
non, xam nga yow yaa jàpp, yow yaa déggul li may wax, jàpp ay waxu xar dënn, bëgg jël
amoo benn xam-xam.
Yow yaa fi ni yonent bee xar seen dënn dugal ci Alxuraan, ma ni loolu du dëgg, amul.
boobu bëgg ko. Waaw, mais looloo am.
Du dëgg.
Billaahi loolooy dëgg.
Du dëgg. Yonent bi musul wax fenn maa xar seen dënn.
Parce que loolu,
Yàlla musul wax ni yonent bi day xar ay dënn.
waaw non, xoolal xoolal, gis nga wax.
Waaye na keneen ñëw waaye tamit sama man damaa wax da ngay indi xam-xam nga naan ay waxu xar dënn.
Waaw, léegi garaawul, léegi mun naa bàyyi keneen dugg, mais attention, gis nga boo leen toogee di wax ci diine, di wax loo xam ne dafa sensible.
Waaye ma ni su ma sëñ bi amoo tu n'as rien à nous conseiller. Yow mi toog fii di wax naan yonent bi day xar ay dënn, yow bu ko defee yéefar yi dégg loon ni xoolal seen nel la. Il faut arrêter
Waaw non,
Ça,
waay,
yow yaa ko bëgg a déggee noonu rek, yow yaa ko bëgg a déggee noonu rek. Pourtant loolu noonu.
il faut ngeen bàyyi seen façon wax yi. Ay yonent day xar ay dënn ak ay yonent bi day suul nit di dóor ay sànni xeer. C'est trop méchant.
c'est tout simplement des
Non,
Da ngeen a xam ne àdduna bi da ngeen ko bokk yeneen diine
fanatiques, vraiment.
c'est que sa dégg-dégg moo gàtt. Attends, sa dégg-dégg moo gàtt rek.
nekk fi di waxal yonent bi lu mu deful. Yonent bi day xar ay dënn, yonent bi moo ne ñu suul kii, yonent bi moo ne ñu rey kii, yonent bi moo def.
Waxuma la lool de, waxuma la lool de, waxuma la lool de,
C'est pas vrai. Na keneen ñëw.
waxuma la lool de.
Alxuraan bi matul ak yonent bu ñëwoon du xàmmee Alxuraan. Xoolal ma wax yooyu.
Mais en tout cas daal ñëwuma fii pour ñu werante wala dara, mais en tout cas dama dégg ay erreur yoo xam ne yéen a ngi koy wax sànq ba léegi.
Sëñ bi waa jaajëf. Ok, na keneen ñëw. Ciao, ñu fanaan
Waa baax na, nekk leen ci jàmm.
Non, c'est-à-dire que erreur yi ngay wax nii yow sa dégg-dégg moo des rek.
Waaw, baax na, jërëjëf, jërëjëf.
waaye na wàcc waay.
Sa dégg-dégg moo des rek.
Xam nga lii mooy diine xala lii la rek.
Gars yi dañu compliqué tellement.
Ah, yonent bi day xar ay dënn dugal fii. Yonent bi nee nañu suul ci sànni xeer mu dee. Yonent bee ko wax. Yéen ban yéefar mooy déglu xadis di dugg ci diine gi? Amul benn yéefar
Man
Wax dëgg Yàlla.
booy liiral xadis muy tuub.
Modou,
Danaan yéen seen diine bi diine criminel la, du ma fi jege.
ñun
Yéen da ngeen soxor, da ngeen
c'est des fanatiques rek, yal na ma Yàlla baal, c'est des fanatiques quoi, parce que xam nga
des fanatique. Yow nga nekk fi 2025 bëgg a nettali 640 la fa xewoon, l'an 640, 1400 ans, ñu lay gëmloo ay yonent da doon xar ay nit ak di dugal lii di def lii. Yonent bu ñëwoon tey du xàmmee Alxuraan bi fi nekk. Xoolal ma waxu dof yooyu.
c'est ce qui est malheureux, c'est Modou, loolu bu mu la naqari, loolu ñu ngi bàkkaarlu te xamuñ ci dara.
Dieu la ngeen déglu di gis. Waaw, yonent bi day xar seen dënn.
Loolu ñu ngi bàkkaarlu te xamuñ ci dara.
Mel ni yonent bi dafa am benn pouvoir boo xam ni amul benn yonent bu am pouvoir. Amul benn yonent bu mun a doxloo picc.
Amal de.
Amul benn yonent bu mun a xar dënn nit. Ku fi xar dënn mu dee. Yonent bi dënn bu mu xar,
Xel du xel du non, mais
Ah, xoolali Yàlla wax yonent bi. Yow Yàlla nee na yonent bi xul innamal xilmu indallaahi wa innama anna nazirun mubin.
dënn bu mu xar nga dee
Nee na ko maanaam demal ci nit ñi ne leen yow amul benn xam-xam, amoo benn xam-xam, yow xam-xam ci Yàlla kese lay jóge.
kese. Amul yonent bi amul pouvoir de.
Moom yonent bi moo wax lool ci làmmiñu boppam, moo wax loolu ci làmmiñu boppam.
Yonent bi amul pouvoir, Yàlla rek moo am pouvoir. Yonent bi amul pouvoir ñëw di dindi wala di bàyyi wala di def lii wala di tëral ay loi, ku def lii nañ la rey wala ku def nii ne lépp lu yonent bi wax Alxuraan rek la.
Déedéet, wallaahi.
Amul feneen fu muy jukkee wala fu muy jële di wax.
mais yónnent sax dafa jeexal wax yónnent.
Ku munul liir munul jàng.
Yow dañ laa yónni
Yonent
Waa léegi ku munul liir munul jàng, est-ce que mën naa am teg pouvoir?
yónnent.
Mën naa teg loi?
Ku munul bind, munoo jàng, est-ce que mën ngaa teg ay loi naan ku def lii nañ la rey, ku def loolu dañ koy teg ci lu leer? Fan moo ci leer? Alxuraan bi. Kaamil bii ngeen di suufeel, ku wax naan waaye kaamil bi matul, yonent bi bu ñëwee du xàmmee kaamil bi. Xoolal ma wax yooyu, c'est pas possible quoi.
Ñoom wax nañ lu gën a dee lool. Xamoo ne am na ci xadis yu ñuy wax naan Alxuraan matul, dafa am benn, am na ñaari aaya yu bay lekk lañ wax.
Lu nekk la ñuy wax.
Non, dañuy caaxaan, dañuy caaxaan rek.
Seen problème mooy
C'est du n'importe quoi vraiment.
yeneen bi si bopp la ñu bëgg a jël tolloole ko Yàlla. Maanaam Yàlla dafa am livre am, yonent bi am livre am. Su Yàlla waxee lii, yonent bi wax lii, te ñaari wax yi du benn. Li nekk ci xadis ñu ne yonent bee ko wax, li nekk ci Alxuraan ñu ne Yàllaa ko wax. Li nekk ci Alxuraan boo ko liiree, boo demee ci xadis doo ko fa fekk. Li nekk ci xadis boo ko liiree, boo demee ci Alxuraan doo ko fa fekk.
Contraire.
Mu mel ni Yàlla ak yonent bi ñaari pouvoir la, ñoo tolloo. Kii dafay am ay nitam, kii am ay nitam. Subhanallah.
Loolu mooy bokkaale gi nag.
Subhanallah.
Sama dernier mot, Modou, vraiment maa ngi ko doon teewlu bu baax. Te am na solo lii
Waaw, 2 heures jot na, on va arrêter.
Waaye mais Comme ni ma wax, li ma wax rek, gis nga léegi desatul tuuti rek, Ay at ci kanam rek, maanaam danañ yàq diine gi, te yàq gi commencé na ci loolu, parce que maanaam bi nit ñi bàyyee Alxuraan, ñëw jël ay loo xamante ni nee nañ boroom xam-xam lañ, ay Buxaari, ay xawma lu kenn xamul, ñoom jël loolu wàcc Alxuraan.
Baax na.
Booba la diine gi commencé yàqu, te ay ennemis Yàlla lañ. Te malheureusement ñun ñi nga xam ne ay jullit lañ, comprendre luñ loolu, parce que lu tax bu dee suñu classe gi nga xamante ni dañoo juddu gis suñu papa, suñu yaay, ñii di wax lii di wax lee, yow tu avales tout ça. Mais bu Yàlla defee àdduna di dox, tey jii ñu toog nekk ci technologie boo xamante ni lu waay nekk muy sa diine war nga cay gëstu, te diine tamit xel la, ndax Yàlla mi ñu sàkk moom dafa pareeg doomu aadama bi. Man loolu lay wax, bi mu pareeg ñun mooy daf ñu def ñu am xel, te nee na boroom xel yi lay waxal, te utiliser leen seen xel yi. Ñun nag ñu ci bari suñu xel yi dañ koo tënk, dañ ñoo tënk suñu xel yi. Mais nag bu ñu tënkee ba jamono soppeeku soppeeku benn nii ba nga xamante ni du xam-xam, ut xam-xam yomb na.
Tado, 2 secondes, ma jàllale benn message.